Le DG de DN Prod. Papi.
Ale jox la.
Ok.
Mais Ale.
Léegi sur le protocole de Bambali, moom moo war a signer ci officiellement label bi nga xamante ni mooy Jéeri Ngoné Production. Ma bëgg ngeen tàccul ma ko bu baax waaye Bambali.
Ñoom ñaar ñoom, ok, bàyyi ñu signé ba pare, xaaral ñu signé ba pare.
Acca.
Ñoom ñaar, ah d'accord. Papi, vous vous levez yéen ñaar.
Léegi ñi ngi ñaan DG Jéeri Ngoné Papi Omarès yaag Bambali ngeen ñëw. Ku nekk daal di jël bosam jox moroomam. Dama bëgg ngeen tàccuwaay bu baax a baax. Soyez bienvenus. Jërëjëf. Kon xam naa ni rek foofu la ñuy jaaree jox ki nga xamante ni mooy le manager de Bambaly Seck, muy Kalz. Vous avez la parole.
Jërëjëf Ale, merci beaucoup. Donc maa ngi j'en profite pour nuyu ñi fi nekk ñëpp. Je dirais même à mes confrères, di leen nuyu bu baax ci et puis di leen gërëm ci présence bi, parce que je sais que c'était pas facile ngeen toog depuis presque une heure bàyyi seen ay liggéey pour di ñu xaar. Ñu leen di gërëm bu baax ci loolu. Du ñu guddal kàddu yi, dañuy juste remercier bu baax Jéeri Ngoné Production ci collaboration bu bees bi nga xam ne tàmbali na. Man je dirais plutôt une collaboration, parce que liggéey la boo xam ne ñoom dañu nekkoon ci li ñu nekk, ñun ñu nekk ci benn yoon doon ko def boobu léegi. Yàlla dogal depuis presque un mois ñu entamé ay discussions yu yàgg ak Jéeri Ngoné pour xool éventuellement ñoom lan la ñu mën ci li ñu nekk di def, ñu nit lan la ñu mën a ñëw apporter. Te liggéey boo gis, à mon avis, su ci bu collaboration juddoo rek, c'est parce que ku ci nekk am na lu muy xaar ci moroomam. Donc suñu borom def na ni déggoo nañ ci terme yépp et puis dinañu dévoiler les projets yi nga xam ne am nañ ko en vue ci ay production, ci ay spectacle, ci yeneen yoo xam ne xëy na sax xaaruñu ko ci Bambali en termes de production ak ay initiative yu bees. Waxtaan nañ ci diggante ñaari staff yi nga xam ne ñoom ñoo séq liggéey bi, parce que il faut dire que Bambali aussi toogul woon rek bañ a def dara pendant ce temps. Mi ngi nekk doon liggéey ak staff bi nga xam ne moom la ñu Yàlla booleel. May profiter également di leen remercier bu baax ñi nekk ci ginnaawam, parce que il a quand même ay jàmbaar yu bëri yoo xam ne yàgg nañ ko gunge ci liggéey bi. Donc ñooñu tey bu ñu boolee seen doole ànd ak équipe bu Jéeri Ngoné bi nga xam ne man personnellement bi ma leen côtoyé yàggul, ku ci mel ni Ali, Papi ak ñi ma fekk ñëpp, je sais que ay professionnels lañ ci li ñuy def et puis ils sont très déterminés, am yaakaar ci projet bi nga xam ne moom la ñu sóobu. Donc ñu ngi leen di féliciter, di leen encourager, di ñaan suñu borom nag li nga xam ne soobu nañ ci rek ñu yegg ci ak jàmm ba sénégalais yi ci seen bopp bañ ci am yaakaar bu tas, parce que yàgg nañu tàmbali ay projet, xëy na ni ñu ko bëggee woon demeewul noonu, mais cette fois-ci am nañ ci yaakaar te dinañ ci def suñu kéemtalaay kàttan ba moom talent bi nga xam ne sénégalais yëpp seede nañ ko mu mën a fës au niveau national comme international. Donc ñu ngi leen di gërëm bu baax et moi personnellement maa ngi adressé ay cant ak ngërëm à Mame Cheikh bi nga xam ne mooy initiateur u Jéeri Ngoné. Franchement jàmbaar la, ma leen di ñaan ngeen tàccul ma ko bu baax, parce que xam naa effort yi muy def pour mettre ses artistes à l'aise. Te dañ ci commencé di waxtaan depuis boobu ak léegi, tàmbali bi yàggul waaye regretté wuñ ko. Donc ñu ngi koy gërëm bu baax ainsi que toute son équipe bi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw. Merci à Papi, maa ngi lay gërëm bu baax.
Merci beaucoup.
Ale ak gars yi nga xam ne ñoo fi nekk et puis di leen ñaanal li ñu soobu ñu yegg ci incha allah. Jërëjëf.
Jërëjëf Kalz, kàddu yi rafet na.
Noonu nga ko waxee rek fi nga.
Ñëpp vraiment presse bi di leen jégalu nag ci attente bu yàgg bi, ah xaar ngeen boobu ba léegi, ma leen ci remercier aussi. Di nuyu nag ñi nga xamante ne mooy assistance bi yëpp, du moins di nuyu dirigeant yi ñi ci nga xamante ne ñoo nekk ci maison bi ma collaborer muy Jéeri Ngoné Production. Ah, di nuyu suma staff bi di ma àndal, di leen remercier nag bu baax a baax a baax. Waaw, tout d'abord dañuy sant Yàlla rek, ndax ku nekk yaakaar naa di yëngu ci musique moom bëggoo lu dul avancement, bëggoo lu dul lu la yokk doole. Di kontaan ci seen témoignage nag bu baax a baax a baax, ñi nga xamante ne ku ci mel ni mon manager Kals, dirigeant yi nekk à Jéeri Ngoné, Babi, ah suma père Tidiane di manager à Papa Keba Seck. Ku dégg Jéeri Ngoné xamee ko Papa Keba Seck, ku ne Papa Keba Seck ne Jéeri Ngoné. Ba tax na loolu mën naa ne c'est ma famille, doonul loo xamante ne lu bees la ci man, sama kër rek laa ñëw. Et que noonu la ma ko Papa Keba waxee démb bi mu toogee, mu ne ma xamal ne dugg nga sa biir kër. Loolu déjà c'est avantage la, chance la, ma ci sant Yàlla bu baax a baax a baax. Bambaly nag, comme ni ngeen ko yàgg gisee, maa ngi ci musique bi boobu ba léegi, te mën naa ne amuñu lu dul musique ci famille bi ma juddoo. Di leen nuyu ñoom ñëpp, di leen sant aussi, ndaxte jot nañu ma encadré, jot nañu ma jàppale ba ma def ay pas, ba marqué suma empreinte fii Sénégal, ba mën a agsi fii tey. Di leen ci sant bu baax a baax a baax ma famille, ah muy sama côté yaay du sama côté papa. Vraiment dañu ma assister bu baax a baax ci sama carrière, ndax ku xam ne Bambaly di nga ne Baba Amdi, ma koy nuyu di sama nijaay moom nga xamante ne moom moo ma wane la Sénégal, génneel ma album en 2014, ma génn Sénégalais yi adopté ma, accepté ma, mu doon loo xamante ne loolu aw ma seen fay. Fii lu fi waay mel rek nit ñee la ko def, ba tax na loolu moom dama ciy wax alhamdulilah. Bu ñu ñëwee ci li nga xamante ne moo ñu fii di tey, muy suma collaboration ak label bu mag bi nga xamante ne moo di Jéeri Ngoné. Jéeri Ngoné ku ko déglu xam ne def na jéego yu bari ci musique bi, def na jéego yu bari ci culture sénégalaise. Ba tax na Bambaly nag am chance collaborer ak moom, ñu signé contrat bi seen kanam, yéen a ko gis yéen ñëpp. Man nag lenn rek laa ci wax, sama wax du ci bëri, mooy que man li ma war lenn rek la, mooy liggéey. Te vraiment dugguñu ci lu bon, xalaatuñu def lu bon, ndax ci askan wu ñu jógee on n'a pas droit à l'erreur. Man dama am exemple yu bëri, dama am chance am exemple yu bëri sama kanam. Samay papa dañu doon way, te ba léegi ñu ngi way, Yàlla dogal samay frère di way, ma leen di nuyu ñoom ñëpp de passage. Ah loolu rek ça me sert d'exemple ci lu bëri, ma ci sant Yàlla bu baax. Kon man lépp lu may war a def rek, boo déggee ñu naan lu tax Bambaly du dugg ci ay détails, wala Bambaly dafa yaru wala dara, du loolu, kenn mënu ko forcer, dafay nekk ci nit ki, ndax noonu lañ ma yare. Ba tax na nag man ma delloo leen ko, ndax man sama famille rek laa am, sama famille moo ma gënal lépp lu ma am. Am naa chance boobu noonu. Man nag bëgguma lu dul liggéey, avancé. Soppe yi nga xamante ne ñu ngi bëgg Bambaly, di séntu Bambaly fu kawe, Yàlla dogal na tey teg na ko ci loxoy Jéeri Ngoné pour ñu mën ma accompagner, pour ma mën a atteindre samay objectif. Te yaakaar naa fii ku fi mënti teew rek loolu nga may ñaanal, mooy à ce que Bambaly def ay pas. Te ñaanuma Yàlla ñu dem ba ci biir li nga xamante ne moo di label Jéeri Ngoné di rëcc lu muy xamee Bambaly. Ba tax na kon maanaam je vous promets, liggéey rek, liggéey kese kese moo ma war, te ci loolu kese lay jublu. Te loolu bu ma koy def, ah Wax dëgg Yàlla, yéen Sénégalais yi, yéen a ñu ci mën a dooleel. Jéeri Ngoné mën na fi ne, Bambaly mën na fi ne ak équipe am yëpp, waaye tamit aussi mën naa ne à 80 % c'est les Sénégalais. Yéen presse bi aussi, vraiment ay doomu adama ngeen, ñu baax ngeen. Yéen nag boobu léegi yéen a ngi accompagner, mënuñu dem sans yéen, yéen aussi mënoo leen dem sans ñun. Vraiment di leen remercier waat bu baax a baax a baax, di leen xamal ne nag yaakaar naa sama wax du bëri. Damay sant Yàlla, di ñaan Yàlla nag lii nga xamante ne moom la ñu dërmal, Yàlla na ko Yàlla mottali. Yéene bu ñu am ñun ñëpp, képp ku fi teew, Yàlla na ko Yàlla mottali te mu gën ci ñun. Waaw, jërë ngeen jëf, vraiment kontaan naa, di nuyuwaat bu baax assistance bi yëpp, képp ku fi teew, remercier waa COP 21 ñi nga xamante ne ñooñu mën a may li yaatal ñu. Ah, Maam Cheikh suma grand la, suma père la, dama ko def ni suma père. Comme li ma wax rek, man damaa ñëw sama biir kër ndax samay bàyyee ma fa jiitu ba pare. Maam Cheikh moom fu mu toll nii yaakaar naa amaguma sax lu ma koy wax. Li ma war a wax dinaa ko liggéey ba mu bég ba pare, lu may wax ma wax ko. Maa leen di remercier bu baax, jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf.
Jërëjëf Bambaly, kàddu yu rafet na. Fi nga daaneelee rek foofu lay tàmbaliwaatee di remercier bu baax waa COP 21, ndax yaakaar naa ni ñun ak ñoom ay partenaires lañu.